Jërëjëf mbokk MPROD TV, mbokk yi, ki gënoon a fës ci marabu Sonko yi, gënoon cee taq, tey dafa démissionné.
Man duma marabu Sonko.
Allahu akbar.
Wax dafay leer.
Mais bokkoon nga ci marabu Sonko yi, parce que daanañ gis nga génn di ko défendre. Lan moo xew?
Bokk naa si ñi ko fal.
Waaw.
Li tax ma lay wax bokk naa si ñi ko fal mooy dama si daan liggéey baatin ba samay mbokk di ma oo, di ma araftu si lii.
Allahu akbar.
Kon xam naa ne man def naa si dara.
Waaw.
Mais dégg.
Waaw.
Neexut ba neexut laa la wax, Macky Sall jàmbaar la.
Déet, mais sëñ bi, lu fi xew ak lu fi changé ci diggante bi?
Neexut ba neexut laa la wax, Macky Sall jàmbaar la.
Yow ni nga doon taxawee ne ku Yàlla bind mënta fexe ba Macky Sall bokk, te Macky Sall bu bokkee sax du falu. Yow nga bokk ci ñi fal Sonko, ndax gis nañ ni nga daan taxawee ci côté baatin ak saayir. Tey nga ne yow bëggu ko la wax maarabu de Sonko.
Dama lay wax. Dama lay wax ne la.
Waaw.
Man maa fal Ousmane Sonko. Maa góorgóorlu ba mu toog si palais bi. Bi ma koy wax.
Waaw.
2 ans la wala 3 ans, kenn ñëmut a taxaw wax. Ma ne àddina du neex ba Macky Sall falu nekk si réew mi. Tey am na Ousmane Sonko falu na. Mais am naa fi may taxaw tey pour wax la ne la. Neexut ba neexut, Macky Sall jàmbaar la. Yow kay su ma la waxee loolu kay, laaj ma lu xew rek.
Mais lan moo xew?
Xam nga lu xew, alaaji? Réew mi dafa am lu siy dox loo xam ne ñi ñi jiite ñun dañ koy négliger te mu bokk si réew mi. Mooy lan? Mooy baatin ak saraxu réew mi. Réew mi dafa am sarax te ñi ñi jiite dañoo gëm ne ñoom sëriñ falu leen, waxun dëgg. Sëriñ moo leen fal. Gis nga àddina buñ si nekkee dañuy waxante dëgg. Ousmane Sonko moo ne Jomaay dañoo dem si benn paa mu jox leen benn bale, na leen bale gii ngeen téye nii mooy setal Sénégal. Ñoom ñi toog gis ndaw ñi di dee, gis géej gi, nit ñi géej gi di lekk nit ñi, gis nit ñi di xabtalu di dem si géej gi. Pourquoi pas ñoom duñ dem si ñi leen doy? Même bu nekkee ne sax dañoo xalab ñi leen fal, ñoom ñi dem si ñi leen doy, seetloo leen géej gi lan moo waral nit ñi di dabb ci daal ci géej gi, oto yi di accident di dee. Dégg population baa ngi dee comme ndox, lan moo ko waral?
Parce que fan yi gaal gi, accident yi, coow li ci làmb ji, dëkk bi daal gàllu góose na, coowal sëriñ ci gàmm gi fi xewoon.
Gis nga, man lu ma gëm, xam nga mooy lan? Ñi fi toog nañ gëm ne ay nit ñoo leen ñaanal Yàlla ñu falu. Ñun ñii dañ see def ay baatin yoo xam ne mbindeef mënu ko woon a dindi. Ay junneen de doomu aadama ñoo ñu doon oo dañuy laaj lan mooy xew, lan la. Ñee leen Ousmane Sonko ki muy jiital dana gagné, ak ku mën di doon bu ko joxee réew mi dana gagné. Kon duñ dem ba toll fii, ndaw ñi di dee, ndaw ñi di am problème, dëkk bi di gën a suux, dëkk bi di gën a métti. Amul benn nit koo xam ne yaa ngi jiite gouvernement taxaw mën a génne ay sarax, génne ay tettal, te dëkk bi dafa am ay sacrifice yu si nekk. Lan mooy sacrifice yi? Mooy ñoom ñi ngi bëgg a jàpp ay nit, ñoom dañuy def sacrifice. Nguur gu fi jugee ñi ngi def ay sacrifice, nit ñaa ngi xabtalu. Dégg, xoolal maire bi amee ñetti këram di dem si gaal gi.
Waaw sëñ, man loolu frappé na ma te frappé na képp kuy sénégalais.
Waaw, léegi nag loolu da ngay jàngalal la mooy nit ñi dañ leen a xabtal di leen di bamax si ndox mi ñuy dee.
Looy wax ne yow?
Li tax nag, lan moo tax ñun suñ gouvernement bi ñoom, donte ñun duñ dara si ñoom, ñun ñi leen dimbale ñun, donte ñun duñ dara si ñoom, nañ dem seeti ñoom ñu leen doy, def loo leen istixaar, def loo leen ay sarax si réew mi, ñu sarax réew mi. Année bi nga xam ne nii géej gi dafa yëngatu bu baax a baax a baax, dafa am ñu tëjoog Macky Sall ne ko réew mii laa budda nga def si sarax. Korog biñ ko ko waxee dafa dem seeti ñu ko gën a doy, mu def loo leen ay sarax, ñu génn réew mi. Pourquoi pas ñun ñi ñu jiite ñun bëgg ñee gëmal nañu réew mi benn sëriñ falu si nit, benn sëriñ falu leen. Mais waxi bàll fu di ñàkk fayda yooyu mooy waxi lan? Te nit ñi dee, nit ñi di jaamu Yàlla, nit ñi di wirde, nit ñi di kurus, nit ñi di ñaan Yàlla ba Yàlla jox leen réew mi. Kanaa ñoom dañoo foog ne réew mi dañ ko nangu si Macky Sall yaa ma neex. Déedéet. Man xam naa 1200 sëriñ daara yoo xam ne chaque jour dañ daan dagg xaatim di ko teg ñoom Macky Sall.
Allahu akbar, muy ngir Macky wàcc.
Ngir Macky wàcc si réew mi. Xam naa ay kilifa yoo xam ne waxtu wu ne daawun tëdd si lal, ñaanaluñ sax seen mbokk yi Ousmane Sonko, Jomaay ñi mu ànd ak la ñuy ñaanal.
Yow moom xeex nga Macky ci baatin.
Man dama xeex Macky Sall ba.
Dikk naa la fi micro nga ne ma Macky Sall waxtu may wax yow lu ma xam maa ngi ko koy def ngir mu wàcc.
Alaaji, samay kilifa man dañ ma daan téléphoné man di ma moytuloo dëkk bi pour ma génn dëkk bi. Dem naa ba gendarme ak police di wëri sama kër pour jàpp ma.
Allahu akbar.
Ñun buñ demee ba Yàlla may ñu lool bañ jox ñin yaakaar ñu toog dëkk bi, nit ñi di dee, ndax ñooñu koo si gis mu wax, kenn waxut, kenn defut dara. Buñ ñëwee taxaw naan accident bi nii, accident bi nii, pourquoi pas ñoom ñu jël yëpp tënk ko si safoor si ak ñeneen ñi? Déedéet, dañu xool géej gi lu tax muy rey nit ñi lan la, lu tax nit ñi di dem si gaal gi lan la. Dégg.
Waaw.
Réew mi dafa méttee métti ba nit ñi sax xamuñ fi ñu jëm fan la. Te ñuy dem si gaal gi, ku si nekk lu mu gàtt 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 da nga def si gaal gi million dem. Xoolal ñiy daane seen kër yi, ñiy tabax seen kër yi, ñiy jaay seen terrain yi di dem.
Pourquoi pas doomu aadama yi di xabtalu di topp gaal gi ak géej gi? Nit ñi ne fi di def accident, nguur gi jëluñ si benn intention boo xam ne nit mën naa xool lii ne sax baatin mi ngi si biir. Gis nga dégg.
Élection législative yaa ngi ñëw de.
Bin dof dof loo premier mandat bi si la ñuy yem.
La ilaha illallah.
Ñëpp a ngi mer nag jëm seen kaw.
Yow looy wax?
Muy kilifa yi, muy ñëpp, ñëpp a ngi mer jëm seen kaw. Dëgg la nag, ñun ñoo am confiance jox leen réew mi. Waaye nag amaat nañ confiance pour mën a topp population bi ñu dimbale leen. Man dégg. Du ma sëriñi kenn ku du sëriñi population bi. Man lépp lu neex population bi rek moo ma neex, lépp lu neexut population bi neexuma te du ma si nekk. Lu Ousmane Sonko fort fort fort, li muy def bu neexut population bi ay day la may saf man.
Yow lay wax ni yow.
Wallaay man dama la wax lu leer, man population bi rek. Man aw ma daray àddina lu ma soxla lu dul population bi di am jàmm. Dégg. Xool ko si sa bopp nga xëy ñee la sa mbokk ga daa dee na si géej gi. Xool ko si sa bopp nga xëy ñee la sa yaay dee na sa géej gi. Xool ko si sa bopp nga xëy ñee la accident am na. Gis nga nit suñ góorgóorloo ba fal la, dañuy góorgóorlu ba def dëgg la. Bu ñu waxee ni ne réew mi toogagun fi lu yàgg, waaye réew képp ku ko xas jiite responsable baa ngi sa kaw. Buñ defoon sacrifice rek réew mi dal. Réew mi dafa tàng jër, dee gi comme ndox, nit ñaa ngi rey nit ñi comme ndox. Léegi lan lañ bëgg ñoom, lan la? Wala nit ñi dañuy toog di seetaan te ku fayeeku ñee la lu tax nga fayeeku? Dañ waxante dëgg.
Dama fekk ci kër gi mbonaat, mbonaat bi pour lan la? Sëñ bi da nga gën a mystique nag jamono ji.
Gis nga nag yow, dama la wax benn affaire. Dañu dugg si lu am solo nga di ko yàq.
Dëgg la.
Mbonaat bi Mbonaat bii lii nga gis nii.
Point boobu danañ ko yeggale, mais dugal fii.
Booy dégg istiqaaru rawaan bi ngay dégg. Nga dégg seet ak rawaan gii mooy leket bii ngay gis nii. Nga di ko dégg. Di dégg béjjën bii nga xam ne amul ndey amul bàyyi. Ak lii moom la ñuy wax seetu gi nga xam ne mooy seetu rawaan gi. Amul lépp lu doomu aadama di soxla si yaramam. Si noob, si gàllankoor, si jafe-jafe, si wërsëg, si li ay jafe-jafe yoo xam ne dañ la ko nar a teg. Lii boo ñëwee buñ la ko seetalee ba gis jafe-jafe yi, dañ koy raxas ba mu set. Sunguf sii lañ koy raxasee, bugguma sax di ko wan nit ñi. Lii lañ koy raxasee boole kook ay ayati alquran jox la ko. Gis nga man mënumaa toog di wax population bi man maay kan. Population bi ñoo gën a xam ne man nit Yàlla la.
Rawatina waa Tivaouane Peulh gi nga dëkk.
Am loo xam ne dégg Yàlla daf ma ko may. Musuma xaatar lu ma Yàlla mayut. Musuma jig sama bët man lu ma war a defal doomu aadama defal ko ko muy échec. Xam nga lu tax loolu? Dama am cër si Yàlla. Te Yàlla dafa am si man cër. Ndax lépp lu doomu aadama di defal Yàlla lu baax rek, man maa ngi di ko def. Li tax nag ma mer di dugg ak yow si cadre nii politiciens yii, damaa xam ne ñoom ñëpp ku si nekk ngembok taar rek nga am. Ku si wax ba toog rek yaa moom sa bopp. Ñeneen ñi ñooy dee rek. Waaye nag Pastef laay wax ak. Lii ma leen di wax nii nañ ko fàttaliku si gannaaw. Gis naa Serigne Moustapha Sy am baat bu mu wax Ousmane Sonko, ngeen di ko dagg. Di ko partager. Bàyyi leen xel. Daaw bi Ousmane Sonko toogee si koso gi, Serigne Moustapha Sy kese moo toog affronté ak Macky Sall na ko yaa ngi koy tëj. Waaye da nga xam ne doo si mucc. Am na wala amut?
Am na.
Ousmane Sonko ñëw na daawaati jéeg si conférence am mu toog. Mu jàjj ko waxal ko dëgg. Gis nga nit dañuy waxtaan dëgg, réew dañ koy parloo, réew dañ koy pàncoo. Dégg. Mu neex Sénégal, mu naqari Sénégal, mu neex ñi fi toog, jub ak jubal am na. Mais réew waxtu boo gañee ba am ko, ñi la daan xeexal da nga leen di bàyyi xel. Da nga leen di bàyyi paar, parce que xam nga lu tax? Dañ na Sénégal képp ku ko jot war nga topp say ñoon nga dimbale leen. Ñoom seen ñoon ñi nga xam ne nii fasoon leen si xeex bi, ñu ngi leen di dimbale. Kon ku mel ni sëñ Moustapha Sy bu waxee, du lu Pastef di téye di ko meree di ko defee argument, déedéet. Ousmane Sonko nit kese la, dafay juum. Juum gi mooy lan? Mooy war naa mën a toog ak sëñ Moustapha waxtaan, war naa mën a seeti sëñ Moustapha, parce que même bu dul dara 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 dara, séq nañ kóllëre gu rafet. Ndax sëñ Moustapha kese mooy seul xalifa généraux boo xam ne daaw moo toog wax si Ousmane Sonko mook sëñ Habib. Su fekkee lii amul nii, duggal si internet bi nga xool, amul benn xalifa généraux bu toog waxal Ousmane Sonko lu baax.
Bëgg naa xam seetu ndox bi, dinaa la dugalaat foofu. Dimbali ma ñu waxtaan tuuti ci seetu ndox bi. Li ngay gis ci seet ci ndox mi, kaas bi ngay tiim di xool di gis nit ki mooy kan.
Gis nga man korog ba ma Yàlla bindee sàkk ma ba pare. Lim ma njëkk a may man nga xam ne man may na ma ko mooy xam doomu aadama, lan mooy biddiwam, lan mooy rawaanam, lan mooy ay itteem ak lan mooy ay jafe-jafeem. Moo tax seet gu ndox gii biñ koy indi di ko indi si concours lañ ko gañee indi ko. Dañoo jaxasoog ay nit ñoo xam ne nii seen àddina yépp ay rawaan yu leen di jox tur la ñuy seetee. Ñu dugg si biir indi seet ak ndox gii. Korog bi ñu indee seet ak ndox gi ba def ko, korog la ñuy Yàlla may cër boo xam ne Mayit ko doomu aadama. Cër bu garaaw nag laa lay wax nii. Maanaam seetal nit, xam li nekk si moom, xam biddiwam, xam ñan lay affronter ak biddiw. Xam nga li gën a am solo mooy nit ki boo koy seetal da ngay xam ñan lay affronter ak ñoom biddiw. Moo tax bi ñu indee seetu ndox gi teg ko si taabal gi, amul mbindeef nag mu ko man. Seet gii ñemoo gis ku koy dàmbarante. Xam nga lu tax? 2015 loxo bii laa la indiloon ne la fotol sa loxo ndeyjoor nga yónnee ma ko, yaa ngi fàttaliku ma wax la li nekk si yow te du tëgg te du tas. Ñëpp di foto seen loxo ndeyjoor yi, ñëpp seen sëriñ ñëpp naan fotol sa loxo ndeyjoor, fotol sa loxo ndeyjoor. Man kenn laa si sëriñ si. Aw ma jot si internet bi benn, aw ma jot si espace boo xam ne nit daf may fekk si naka su du noonu. Dégg man foo ma fekk maa ngi xool nan laay ñogalee sëriñ ba ñëpp xacc. Xam yi ne si kaw nii, lu tax nit ñi di daw di ñëw di sangu? Parce que ndox mi fi ne mënu fee jóge, mais képp ku fi sangoo lépp lu xetoog sa gàllankoor day dañ. Dégg ñun ay nit Yàlla lan na nit ñi bàyyi xel li ñu nekk.
Xam nga day dindi kaaraange, day dindi cat ak liggéey bon.
Luy doomu aadama di ragal bu daanoo si xamb yi ba sangoo ko dootu nekk ci moom. Dégg man dama bëgg ñu waxtaan si réew mi, ñu xool réew mi nan la ñuy def ba mu jag. Du ma politicien nag.
Réew mi jot na ñëpp am kaaraange parce que jamono ji garaaw ray yi.
Réew mi laa la wax, képp ku amut kaaraange yaa ngi ci danger. Benn xam nga li tax mooy nit ñaa ngi rey nit ñi comme ndox.
Waaw.
Accident ngi am comme ndox. Nit ñaa ngi ci géej gi di dee comme ndox. Waaye nit ñaa ngi reyante seen biir si reyante yoo xam ne dañu pare na tayuñ ko. Te kuñ rey yaay perte. Ana Aziz Dabala mi ñu rey, da ngaa déggati coowam li. Kuñ rey yaay perte. Kon da ngay dem uti kaaraange, uti ay ñaan, uti ay musluwaay yoo xam ne képp ku buur jëm si yow du egsi. Dégg nit da nga war a mel noo xam ne bu la nit fexelee sax bala moo jéggi tànkam nga xam ne kii daf laa fexel. Te loolu mi ngi si kër gi fii nii.
Tivaouane Peulh li ci ëpp boo waxee ñun la Cheikh Baye moo mën a faj. Cheikh Baye yan jàngoro la ëpp ci lu muy faj ci feebar yi fii ci clinique bi?
Gis nga fii si cabinet bii nii, muy cabinet Tawfekh bii ngay gis nii.
Waaw.
Lépp lu la dal ba mu des luy yàq, boo si ñëwee si benn fan lay dañ.
Waaw.
Alaaji fii ñi fiy ñëw di faju ñoo la mën a wax li fi nekk lan la. Ñun suñ sangat ne yées na nit sangoo ko 3 fan te gisu si mu njëriñam. 3 fan waxuma daal 7 fan de. 3 fan yées na nit sangoo ko te du ko gis. Ba pare ñaareel bi, Yàlla defal nañu ñi am benn bitig boo xam ne bépp góor goo xam ne dafay tawatu néew kàttanu sëy. Dafa am ñoo xam ne dégg dama bëgg nga incité ko si ñuy copier sama numéro yi ak ñuy copier sama page yi WhatsApp bi, sama page yi Facebook yi di ko posté. Garab ak néew kàttan. Benn numéro kese moo koy jaay si man. Mooy 77 693 57 57. Numéro boobu képp kum jaayut garab ak kàttan yaa ngi si erreur, yaa ngi si danger. Ñi nga xam ne nag dañuy copier son vidéo yi di ko dagg di poste di def lépp di wane ne ñooy Cheikh Baye. Yéen ñi nga xam ne yéenay jëflante ak ñoom, yéen laay wax ak ñu bëri ñu ngi ma leen di clamé. Waaye yéen ñiy dem di jëflante, képp ku ngeen bëgg oo xool ne Cheikh Baye la, oo leen ko appel vidéo ngeen xool ba xam moom la wala du moom. Seet ak rawaan gii may def nii amul mbindeef mu koy def. Bañ naa ko ba nga xam ne ñi nga xam ne sax dañ koy copier sax boo waxee sax ñoom 3000 francs lañ lay laaj te man seetewu ma ko 3000.
Yow looy seetee?
Dama koo ñemee wax, du ma ko wax. Lii yëfi rawaan la, du lu may teg si télé di ko wax. Dégg man Yàlla dafa ma may cër, te cër boobu ba àdduna di tukki mooy nekk si man. Li tax Yàlla may ma cër mooy lépp lu gën lu nit di baax rek, lu baax lu nit di def rek, si loolu laa nekk. Damaa bëgg nit ñi, jeunesse bi, ñi dimbale leen, ñi gëstu leen, ñi bàyyi leen xel. Man jeunesse bi laay wax ak nañ leen bàyyi xel, ñi am CV nañ leen dimbale ñi liggéey. Ñoom ñoo taxawoon nañu liggéey mën naa yomb, xëy mën naa yomb. Nañ dimbale jeunesse bi ñi liggéey, ñu wàññi dund gi, wàññi location yi, wàññi courant bu cher bi. Tey courant ku ko jënd tey buy ab junne tey nga dee. Benn fan nga koy lekk mu jeex takk. Nañ dimbale nit ñi. Nit ñi nag buñ politiquee ban jox leen réew mi ne leen réew maa ngi nii, nañ oyofal réew mi, nit ñi yëg seen bopp si réew mi. Sénégal kenn yëgagut boppam si Sénégal. Te nag su fekkee nii lay mel moom, jàppal ne président bu fi mën a toog it benn at nga fiy toog, bu jeexee keneen day ñëw toog.
Man Cheikh Baye li ma yëm bokk na ci dama gis ay nit ñuy daanu, rab sonal leen, mais damay gis bu ñu leen andee fii ci cabinet bi, da ngay jàpp seen bopp rek ñu ne tekk mel na du ñoom ñoo doon daanu. Yow rab dafa mel ne yaa ngi ciy def lu garaaw.
Waatal si lu garaaw.
Waaw.
Andil neen ma koo xam ne daf doon nelaw 4 heures ci guddi ba 10 heures ci suba ba 10 heures at ci guddi.
Waaw. Allahu akbar.
Ba mbokkam mi oote seen dëkk ne kii ñun gis neen ne dundatu tee ñoo tàggee ko wane ne jaa dee na.
Waaw. Allahu akbar.
Ma ne leen yéen ñëpp bu kenn taal téléphone, bu kenn taal dara, si benn seconde laa ko yëkkati. Korog bi ma ko yëkkatee muy génn di daw di fecc, ñëpp dañoo tiit.
Allahu akbar.
Te lii ma lay wax nii nag, ñi ngi ma ko indil si diggante boo xam ne xaal bi ma nekk bay faj loolu sax dama ne déedéet.
Waaw.
Moo tax des fois bu ma gisee ñi ne si internet bi di vidéo ay nit Di leen di sotti ay sunguf si, di leen di sotti ay saafara, du noonu. Rab kenn mënu ko fajee noonu. Rab da ngay naxante ak moom. Rawaan dañuy naxante ak moom. Ay toog ay bëy bi rey ko, rayal lii, rayal lii, loolu yëpp ay affaire la yoo xam ne du dara loo xam ne lu yéem nit la. Alaaji, fii am na ñu fiy ñëw ñoo xam ne dañ leen yeew. Suñ li ñibbi dañ leen di tekki ñi dem, te kenn caméra wu ko, kenn vidéo ko. Am na yoo xam ne suñ la ko wanoon fii da nga naan déedéet, parce que nit booy faj dara da nga koy faj ci sutura, booy def dara da nga koy def ci sutura. Du ne damay taal sama caméra bii daane nit wala ma jël nit sotti ko ay sunguf may tax ma mën a faj, déedéet. Dégg gis nga jaaru bii ma takk nii, xool ko bu baax, caméra bi laa ko zoomé nii, gis nga ko, gis nga liñ si bind, xam nga lii alxuraan la. Lii kese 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 boo koy takk, nit du egsi si yow.
Ilaha illallah.
Jaaru bii nii laa la wax, jaaru bii nii kese kese boo koy takk, boole koog lam bii. Xam nga lam bii kanaa, lam bii kanaa xam nga ko de. Mooy lam bii, xam nga ko. Lii boo koy takk, lii boole koog lii, nit du egsi si yow. Te lépp lu ñu séddale si alal yaa si ëppale, lépp lu ñu soxla si bayra yaa koy ëppale. Dégg ñun Yàlla daf ñu may loo xam ne si àddina dañ koy sant di ko gërëm. Waaye nag autoroute bii, dee gi fi ñëw, dee gi ma fi gis bëri na. Autoroute bii, accident bi fi nar a am, buñ jugut def sarax yii, bu accident bi amee daneen wax ne lii lan la. Maa la ko wax nag, la ma waxoon démb laay wax tey. Te it damaa bëgg ñu waxtaan si làmb gi tuuti si Ada Fass.
Ada Fass moo jaaxal Sénégal yi, bu jógee ci lii tàbbi ci lee.
Waxtu wu ne korog ba mu bëree guy gi ba daane ko, damaa toog plateau ne leen Ada Fass mii defut boppam mbër, dugul xelam mi si làmb te leneen la bëgg. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy amee, ngeen amee Ada Fass, génnee leen ko si làmb, ngeen ba ko mu dem si li mu bëgg def, mu defi ko. Lu ko may waxtu wu ne déedéet, xam nga lu tax? Gëm-gëmi Ada Fass du làmb gi. Ada Fass gëmu dara lu dul noos ak bëloo. Mbër du bëloo. Doole mënoo koo am nga ne yow da ngay bëloo, ndax da nga dajeeg ràcc gu dajeeg yow nga toroxal ko te doo ko tey. Te Ada Fass xel mi nekkul si làmb gi. Fass nag ñoo ko bëgg a téye, mais nan dem defari ñeneen, bàyyi Ada Fass mu dem. Parce que lu ko may problème rek la leen di jox. Ada Fass problème bu mu génn dugg si, parce que xam la moo tax lañ ko jox mu sangoo ko si bayre dafa ëpp noppam yi.
Kon bayre bu ëpp te àndut ak kaaraange.
Dafa baax, bayre bu àndut ak kaaraange musiba rek la lay jural. Dégg Ada Fass si loo koy gis si boîte yi rek nga koy gis muy fecc ko yëngal. En tant que mbër mun ne la mbër la war a sell, war a tege si yoon, chaque jour nga ne si boîte yi di fecc ko yëngal, yow lan nga mën a joxe preuve lu leer? Gis nga nit dafa am loo xam ne bu la Yàlla mayee nga doon sportif nga bëgg koo def, fokk nga maandu si sa bopp, am sutura si sa bopp. Ada amul benn sutura si boppam. Léegi nag kooku nag nga bëgg ne dana nekk champion, day sonal boppam rek, mais du nekk champion.
Lamb ji fi amoon ba tey verdict ba la ñuy xaar. Kon am na làmb joo xam faa mu leer. Su may wax làmb jooju faa mu leer mooy làmbi nopp. Ñu bëree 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 bëri nee nañ nopp bu doon combat la. Ñu ne yaa daan mbër yëpp, yaa dàq nopp ci sëriñ si, am na ñu koy wax de.
Wax lu gàtt. Waaw, lu gàtt laa lay wax.
Waaw.
Lii lan la? Kurus.
Waaw.
Fii ngay téye, fii. Fii.
Waaw.
Diggante bi ngay téye 50 la, mi ngi nii.
Waaw.
50 la.
Waaw.
Dafa am looy jàng, lii ay jati pël la nag.
Waaw.
Waaye ay jati soose ak ay jati mandinke. Boo ko jàngee ba teg kurus gi, lii wëñ bu sew la nii.
Waaw.
Gis nga lii lu sew lii nga jàpp lii.
Waaw.
Yaa ngi gis wëñ bi nii. Du gis nga wëñ bi, xam nga gisoo ko nii. Nga jàpp nii, gis nga lii wëñ bu sew bii ngay jàpp morok ko comme nii.
Waaw.
Dugal turi xale bu jigéen bi na ko nii rab. Bu nee sëy la, boo ne xas ne rab ne sëy. Jeex na.
La ilaha illallah.
Nopp mayewuma si 24 heures, mayewuma si 48 heures, 30 minutes laa siy maye.
30 minutes yow ci ngay nopp.
Dégg man ngay wax ak di nañ waxante na waxal, nañ waxante dëgg rek.
Xam naa, mais sénégalais yi seetaan ñoo tax may wax.
Dañ ma ne ma bul dugal sénégalais yi. Entour man ak yow.
Waaw.
Lan nga may déggal si nopp si bitim réew?
Non, xam naa ne mën nga ko, mais ñi seetaan am na ñoom jëflante guñu ak yow.
Yow da ngay dem bitim réew.
Waaw.
Ñaata nit ngay dajeeg ñi lay wax si nopp ak kayit yi may réglé fa?
Surtout kayit, sëñ bi. Ñi bëgg green card wala ñi bëgg papier ak séjour, ñooñu ci bëgg naa nga jublu ci ñoom.
Green card la ma waxoon laay waxaat tey. Waxtu buñ tëjoo si néeg ba xool la ba wax la say sarax nga def ko. Bu la neexee, bu fekkee nag waxuma nag ki diggu bitim réew un an, ki diggu bitim réew 6 mois ba un mois ne dafa am kayit, mënut am kayit, nañ wax yow loolu xam nga si dara bu baax. Bis boo nekkee Europe bam leer na ne def nga fa at, am nga sa dossier yu leer nañ, buñ tëjoo si néeg, buñ génnee jox la kayit.
Allahu akbar.
Lii ma lay wax ni lu leer la. Mbiri doom it, gàllaaj gañ sa daan liggéey si biteeli Evian bi ak biteeli Kirène bi, andi neen ko.
Waa, ñëwal si doom, ki bëgg am doom.
Ki bëgg am doom mooy saafara sam daan naan, Yàlla jox ko ay doom. Bu bëggee seex nag, daf ñuy jël si suuf, ñu wax ak moom nan lay def ba am seex góor ak jigéen.
Ana xamu ngóor, xamu ngóor bi?
Xam mu ngóor baa ngi fi, waaye nag duñ ko waneeti nañ ko daan wanee. Parce que liggéey boobu dafa xaw a changé, ndax dañ see mën a defaraat loo xam ne nii bu ko nit jëfandikoo, lu mu sàkku rek da koy am.
Ana dudul kubra bi?
Dégg, yaa ngi toj secret yi de.
Ah, faa ñu toj, faa ñu leer.
Déedéet, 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 yooyu du mbiri télé. Yooyu mbiri ruqu biir néeg la. Dégg.
Waaw.
Élection yii ñu jëm nii.
Waaw.
Ñu jëm si ensemble bi.
Waaw.
Gouvernement bii, waxuma ne mënu koo ji, mënu koo gañee.
Waaw.
Waaye dana ko sonal tuuti.
Dana ko sonal tuuti.
Dana fa xaw a sonn parce que ñi leen war a dimbale, ñu bëri ñu ngi leen di boytu gannaaw. Te bëgg naa président, bu fekkee ne bëgg ngaa liggéey réew mi, seetal ñi nga war a naxanteeg ak ñi nga war a maslaa, nga maslaa ak ñoom. Naxante bi bu mu am. Réew bala ngay mën a indi sa tànk yu dëgër, day fekk nga gañe assemblée bi, gañe li nga bëgg a gañe yépp. Bu la neexee nga doxee nu la neexee. Waaye assemblée bi boo gañewul lépp, mënoo ilif réew mi si ni nga ko bëggee. Ku la ne mën nga ilif réew mi si ni nga ko bëggee, daf lay sonal rek. Parce que assemblée lu bëri fa lay jaar, te bu ñu tabax réew mi fan la koy tabaxee? Dégg, xamul tax ma wax la lool. Instant bii nii, lan moo dox si Sénégal?
Li dox ci ban côté, maanaam ban anam?
Dara doxul si économie Sénégal.
Non, dëkk moom lépp
Parce que dañoo taxaw di xaar assemblée bi pour ñu fal ko, ñu xam ban budget la ñu Lan moo dox?
Am na lu dox. Volet ak suus.
Xam nga yooyu du ma bëgg sax di si wax. Dorog man du ma bëgg di si wax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Yàlla dimbala nañu si àddina. Ba ñuy Seex Baay ba suñ jonn Yàlla tey, mosuñoo xam luy sax sàngara. Wala luy sax dégg. Man mos naa xëy rek di jënd Fanta xaw ma. Rek dugg si benn bitig, waaye dina ma fii sàngara lañ fiy jaay. Koro dama tiit. Parce que xaw ma ko. Valet nag gis naa nit ñi topp ko trop. Mu nekk produit bu dox si marché bi, jigéen ñi di valet comme ndox. Mais pourquoi pas jigéen ñi duñ xalaat ëllëg doom yi ñu jur? Pourquoi pas ñii màndi duñ xalaat ëllëg njaboot gi nekk seen kanam? Alaaji, lépp lu yomb si réew rek, rayante bi bëri. Drogue bi bëri si réew mi moo tax rayante bi bëri. Drogue bi bëri si réew mi moo tax cagatu bi bëri. Drogue bu bëri si réew mi moo tax sacrifice yi bëri. Man li ma gëm mooy réew mi nañ ko sangat. Nañ ko sangat. Te dëgg la, Sénégal pays de l'islam la, waaye pays de l'islam la boo xam ne am na lu bëri luñ bàyyi mu jàll, wërta jàll si Sénégal. Imagine ni naan la ay valet, valet, ay jigéen di valet 24 heures sur 24. Jigéen yooyu tey, ana seen ndey yi, ana seen baay yi? Dégg, yàlla nañu Yàlla musal si xeetu ñaawteef yu bon yi. Te gis nga xeetu ñaawteef yu bon yii, mën nga ko def sax seeg sa ndey sax te doo ko tey. Kon yàlla nañu si Yàlla musal. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla nañu Yàlla musal ba buñ gis suñ mbokk wala suñ nawle bu si nekk. Dégg naa nag bëri na ay sëriñ ñu koy def. Waaye nag kilifa dëgg warut a jege yooyu.
Am na sëriñ ñuy volé.
Da ngay wax rek.
Am na sëriñ ñoom dañuy nelaw 19 heures dañuy yeewu.
Yàlla nañu si Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla, waaw.
Ñu waxtaanee lenn loo xamante ni lu am solo la. Kii am am bu bëri. Waaye bu xëyee am, bu ngoonee du gis am-amam. Maanaam am-am bi day dem. Man mën naa ne ki ñu yàq ay loxoom ba même buy am wërsëg sax, wërsëg wi du toog. Lan moo mën a tax fexe mu investir dara?
Boo ñëwee ba egsi si ñun, dañ lay defal seetu rawaan nabiyatu kubra. Maanaam seetu rawaan goo xam ne sa loxo bii dañu xool ba xam dañ ko booleeg doomu taal. Dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañuy liggéey te seen loxo yi dañ ko boole ak doomu taal. Suñu amoon ay milliards, milliards yi day jeex takk. Ñooñu mën nee na daw ba am àddina. Bu àddina jotee mu fayaat si ñoom. Léegi nag bu fekkee da nga nekk kilifa gu mag goo xam ne alal dafay ñëw si yow te day yàqu, dañuy jël mbonaat bii boole ko gàtt boo xam ne nguunu ngaana lay doon. Lu garaaw laa lay wax. Nguunu ngaana lay doon, jël lii am nuñ ko liggéeyee, def ko si sa liggéeyukaay wala ñu def ko si sa kër. Bu soobee Yàlla lépp loo am dafay taxaw. Alaaji, am na koo xam ne heure bu amee 1000, balaa 1000 boobu jeex 2000 dugg.
Waaw.
Am na koo xam ne heure bu amee 10 000, balaa 10 000 bee jeex na 20 000 dugg. Loolu nag gàllaaj la, te gàllaaj boo ko bëggee fokk nga xam fi ngay jaar pour am gàllaaj. Dégg. Cangatu alal gin daan joxe. Mu ànd ak biteel bi. Cangat googu amaan na.
Cangat ga tojaleel Sénégal lay lu muy def ci nit ki ak nu ko nit ki di amee.
Xam nga damay dégg ñu bëri ñu lay wax ne la kaa ma may la xaalis. Ñun nag duñ la wax kaay ma may la xaalis. Dañ lay wax ne la kaay ñu jox la loo xam ne boo ko sangoowee, mboolem lu xeetoog luy jox nit alal dana bàbb si sa loxo yi ba nga kontaan.
Ndax booy sangoo loolu, ay président rek ngay gént. Te ay ndox ak xéewal ak ay toilette rek ngay gént, te loolu alal la. Te ñaareel bi, lépp lu mu fekk si sa yaram bi si danger, da koy dindi ba mu set. Loolu dañ koy liggéey si sungufu or ak sungufu xaalis ak karawi puune. Xam nga karawi puune mbir la. Si loolu nag lañ koy liggéey. Suñ koy liggéey nag, yow lépp lu xeetoog wala gàllankoor wala jafe-jafe gu ne sa yaram bi day dañ. Moo tax boo ko sangooy da nga am jàmm, da nga am xaalis. Léegi duggal si gàmm gi ñu tëj ndax jamono amagul.
Mais Cheikh Baye Ibrahim, dama gis ren nga def Medina loo xamante ni dañuy wax naan defati nga la nga daan def. Yàgg na, ëpp na 15 ans nga koy def ci gàmmu. Gàmmu gi nga njëkk a def, jàpp naa ne bi nga ñëwee jiital say bëy ak say xar, dañ ne Cheikh Baye toj na fi. Ñu gàmmuwaat nga jël ay nag ak ay giléem. Mais ren li nga jëndaat ci valeur nag tamit bëri na. Ren jàpp naa ne ku ñëw Medina rek xewlu na ci.
Sëriñ bi, waaw, liggéey baa ngi nii, macha Allah, lim bi dajee na comme li sëñ bi wax ak yow noonu ci téléphone bi. Loolu mooy wax ji. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokk say xéewal ba mu saawaan di baawaan ci barke Alquran. Lépp loo bëgg a liggéeyal yonent bi wala Mawlaay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiallahu anhu, wala sax sa turandoo Mawlana Cheikh al Islam Haji Ibrahima Niass ci faydu bi, ci social, ci lépp, yal na Yàlla yombalal la ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Cey sama waa ji Baye Niass, sama xol sedd na ni nga def ci gàmm gi. Daaw nag bi ñuy dem ci sëriñ Axibu, man mi nga woon, man mi ma ànd nag yow, nag yi maa ko yóbbu woon daaw. Waaye bi nag yi ñëwaatee dugg Kaolack ren, da nga maa woowaat ni ma loo mën a jàpp bàyyi ko ñëw sama kër. Tubarkàlla, macha Allah, ku ne xam ne li nga joxe woon daaw nit ñi tëgën nañ seen bët, waaye gis nga yokk am na ren. Ki la ñaanal nag daaw muy sëriñ Axibu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Allahu akbar, ndeysaan. Daaw da ngaa xool nag yi ëpp ci nag yi nga jox ko. Bi nga demee daaw lu mu la wax, bu déwénee gétt ngay dàq. Moo tax la mu waxoon am na. Baye Niass, sama xol sedd ndax Yàlla, ndax Yàlla. Ndeysaan.
Am na mbégte, am na trop.
Oh, alhamdulilah.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi La wax na la ren moom gis neen yokkute bu baax.
alayhi salaatu wasalaam, ndeysaan. Wallaay wallaay, ci kanam la jëm.
Moo tax nag yi ñu yokk ko ba mu jege si 20 nag. Gis
ndeysaan, wallaay wallaay, jàmbaar nga. Bu déwénee 50 nag ngay def.
Gétt gi day am.
Alhamdulilah.
Ñun gétt lañ soxla te Moom lañ am.
ndeysaan. Cey.
Na mën naa la nag.
Maa la raw.
Suba la ñu yóbbul sëriñ bi.
Waaw.
Cheikh Mahi Cissé. Cheikh Akhibou.
Ndeysaan.
Cheikh Ba Heyba. Akhibou sama mag.
Yi ci des jaam Yàlla yi. Ndeysaan, jërëjëfati.
Xam nga boo santee Ñas.
Waaw.
Ñu ne Cheikh Baye moo joxe lii. Du dara sax.
Wallaay.
Parce que lu war la.
Waaw.
Mais di ko def dafa rafet.
Ndeysaan, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Yow da ngaa baax, bëgg lu baax.
Ku mën a jël alal ju mel nii, gëmmal ay bëtam joxe ko.
Ndeysaan, wallaay. Yombut, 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 yombut.
Maam lañ ko defal.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Lii Baye Niass moo ko yella.
Waaye Baye Niass dina leen fay. Sa maam ji tax nga def ko, muy Mawlana Cheikh Ibrahima. Dina la fay ba wis la. Moom ñi wul bor daa am fay.
Soo gisee ma di la oo, yow da ngaa doon kenn si man.
Ndeysaan.
Bokk si man.
Da ngay sama xarit.
Ma njëkk ànd ak yow ñëw Médina.
Wallaay naasim, wallaay wallaay.
Kon lépp Waaw.
Bi may ñëw ci yow. Fàttewuma dara, benn néeg la woon.
Dëgg la.
Te tey étage yi bari na. Waaw, foo am kër rek dem naa fa. Bi may ñëw ci yow di dal ak yow gàmm, benn néeg la woon.
Wala Cheikh Baye Ibrahima Niass.
Gis nga ñun, gannaaw buñ sante Yàlla bu baax ba julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ñu jagleel ñi am cofeel si mën a def mbaax, ñi am cofeel si mën a def si bisi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bis yooyu dafa nekk si ñun bis yoo xam ne si la ñuy sacrifice suñ àddina ba lépp lu ñu am dañ ko siy def. Booy ay millions dañ ko siy xëpp dem toogaat. Def lu baax rek moo am njëriñ. Tey Yàlla def na ne gàmmu neen gàmm goo xam ne àddina bi yëpp moom la ñuy wax. Cheikh Baye Ibrahima, Cheikh Baye Ibrahima, Cheikh Baye Ibrahima. Ñaanun Yàlla puukarewu, ndax puukare baaxut. Ñaanun Yàlla ngistalu, ndax ngistalu baaxut. Waaye dañu góorgóorlu ngir seen morom yi, ñi am jom ji ñu am ñun, pour mën a def lu mel noonu. Imagine nga jënd ay nag, mën a noob sa bakkan bi, mën a rey sa bët, mën a rey sa xol, jënd ay nag yu bari, partager ko jaami Yàlla yi pour jaami Yàlla yi jot ko, pour mën koo jëfandil seen bopp pour ëllëg. Loolu porter le combat boo xam ne nit ku ko am rek war nga mën a sant Yàlla pour bu ëllëgee. Ëllëg nag du ëllëg, du añ, du reer, du ndékki. Képp lépp loo liggéey lu baax rek, yow la ñeel ëllëg ak say njaboot. Waaye lépp loo def si doomi aadama yi, Yàlla dana la ko fay te Yàlla dana la ko delloo ba mat sëkk. Man bu gàmmu jotee dama naan amul dara lu ma war a jenc si compte, amul dara lu ma war a jenc si sama biir néeg. Lépp dama koy jël def ko si guddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te gis nga guddi gii day gën a màgg, day gën a neex, day gën a rëy, day gën a yaatu. Ren ñu ngi si 19 nag ak ganaar yi, mënul laa wax ñaata ganaar la doon.
Ceeb bi mënul laa wax ñaata la doon. Parce que ndaw lu ndaw luy mën a def loolu, su taxee di ko def, dafay sacrifice boppam, sacrifice ay moromam, pour ay moromam bu ëllëgee ñoom ñu mën a poraale bis yi di ko def. Xam nga Alaaji, bu amee ñu mën a daw bàyyi seen maam di màggal si sa maam, war ngaa mën a def mbétt goo xam ne buñ ñëwee gis la yow ba amaat si yow wegaange pour ëllëg. Tey ku ñëw def naa lan at yi nga am, ndaw li nga doon ngay liggéeyal lii Baye Niass. Kon man bu déwénee danaa liggéeyal Baye Niass. Bëri na ñoo xam ne tey biñ ñëwee gàmm si suñ kër ñun dañoo jaayante ak ñun pour pare pour déwén ñi dimbalante ak ñun, ñi gën koo yaatal. Yaatal gi du dara. Man ñi may defal gégg koñ bi ma dëkk, man ay murit rek a fa nekk, ay xaadir rek a fa ne, ay laayeen rek a fa nekk. Néew na sax, bëriwul taaliba Baay, waaye ñoom ñëpp Cheikh Baye Ibrahima rek la ñuy bëggee. Parce que xamul tax ñu koy bëggee, parce que lépp lu mu am bokk na ko ak ñoom, lépp lu mu am jox na ko ak ñoom. Loolu mooy àq dëkkandoo. Dëkkandoo bi nag, bala ngay def dara, jiital ko sa tànk ndeyjoor bi si suuf tànk bi muy sa dëkkandoo, nga dem defi leneen. Moo tax ñun dañuy santaat Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla suñu sëriñ Cheikh Mahi Cissé. Gis neen si gàmm gi mu sonn si lool. Gis neen si gàmm gi jaam Yàlla yi ñëw, mu sonn lool. Ba korog bi ñuy dem këram sax dañ ko fekk ak coono gu métti. Sëriñ noonu lay mel. Sëriñ day ubbi portam, képp kuy mbokkam mu dimbalante ak moom. Sëriñ dafay ubbi portam, képp ku mu war a dimbale mu dimbale ko. Sëriñ dafay ubbi portam, képp ku mu war a jox lu baax mu jox la lu baax. Man dégg sama royukaay man si àddina ñaar rek lan, mooy Cheikh Mahi Cissé, Cheikh Akhibou Niass. Parce que li tax ñu doon sama royukaay mooy ñoom la ma Yàlla boole, kii sama sëriñ la, kii sama baay la. Soo jugee foofu nag, Baay Ñas sama maam la, sama sëriñ la. Te man taaliba laa bëgg a doon ba koroog ba may dee. Damay xidma Baay Ñas ba xëy dee. Waaye Cheikh Mahi Cissé moom mention spéciale. Nit ku baax la, sëriñ bu baax la, sëriñ bu kawe la, waaye sëriñ bu màgg la, te sëriñ la boo xam ne ñëpp dañoo war di roy si moom. Ngir lan? Su la waree wax dëgg, da lay wax dëgg, du la jay, du la wax lenn loo xam ne bu subaa nga xam ne lii mu lay wax leneen la. Lépp loo ko mën a jox, fi nga toog lay taxaw maye ko. Loolu mooy sëriñ. Boo takkee ay millions jox ko ko, da ngay taxaw mu maye ko. Nga gis ne yow sax da ngay foog ne sax bu amul xel dëgg sax da nga naan sëriñ bi daf may tuuteel, te fekk daf lay jàngal àddina pour ëllëg yow nga xam nooy def. Ñun buñ joxee dañoo war a joxe, buñ joxewut dañoo war a joxe, te joxe bi ñu joxe amul dara luñ siy puukaroo, ndax daf ñee war. Nit li ko war bu ko waree def, waruñ ko see gërëm, waruñ ko see sant.
Ñu bàyyi la kon nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Di santaat Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di bàbbatu ko si élection yii. Député yi, yéen laay wax ak yéen ñi bëgg a doon député. Fexe leen ngeen xam fii Tivaouane Peulh. Loolu rek la am lu ma leen wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Baye Ibrahim Niass, dégg ngeen li mu mujjee wax, nee na képp ku bëgg a doon député fexe la xam. Moom nag ay secret la ko Yàlla bindee. Nit la koo xamante ni ku bëri baatin la te ku bëri xam-xam la te ku man lii di xëccoo. Xëccoo nag dafa am façon bu ñu koy defee. Sëriñ si mën nañoo ñaan, mais problème mu xëccoo la ñu am. Moom mën na xëccoo, mën na jël nguur, jëlee ko ci nguur, teg ko ci nguur. Te Macky Sall def na ci ay preuve yoo xamante ni keroog bi mu ne Macky day wàcc, gis ngeen na élection ya demee ak na mu ca doxalee ak sacrifice ya mu ca def, muy borom baatin. Ak ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am ay jàmm ci daraja yi Muhammad Rasulullah.